Tapha Tine bii ma gis, c'est un futur roi des arènes.
Moom Tapha Tine.
Tapha Tine, te nañu bàyyi xel lu baax ci li ma wax. Tapha toll ni ci guddi yoo xam ne daanu te ko dana jafe, mais man su ma yoroon Tapha di ko coacher, conseiller wu ma ko mu dal ci Lac de Guiers ndax.
Ayca, moo ngi noonu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax bu baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Te nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Soprim set suñu papa, suñu xarit, muy Bour Gueweul, mu nekk naanaan làmb. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Dama koy bàyyi kàddu gi, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Père, ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf Chérif, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu internetu Lutte Motivation yëpp vraiment. Di tàmbalee rek foo ma daan tàmbalee, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di sant sama bunt ci Cheikhul Khadim, Mawlana Cheikhina Ibrahima Mbakke ibn Serigne Mbakke Madina, di ko ñaanal Yàlla sama borom sàmm ko, ki nga xam ne tey moo fi toog toogaayu suñu Mbakke Madina, di seen Cheikh Bombale. Yéen bu diis bi nga xam ni ku dul borom attanu ko, ñu ngi ñaan Yàlla borom taawle ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, naal wu rëy yi mu naalal maam Cheikhul Khadim, Yàlla nañ ci ànd ak moom ba mu sottee ci kanamam te bu kenn uute. Di ñaanal suma wayjur wu jigéen fa mu tëdd ca mbaaw. La may wax saa su ne rek, yërmande gi mu amoon ci ñun bu ñu nekkee ay xale, Yàlla na ko sama borom yërëmee noonu, moom ak kum fa fekk ak ko fa fekk. Di ñaanal suma wayjur góor, Yàlla bàyyi ko fi, njaboot gi, soxna yi. Di ñaanal borom kër gi nga xamante ni mooy sama ñetteel, di ko ñaanal ay Njaay.
Sama yaay.
Waaw, Yàlla sàmm ko moom itamit ci defal ko barke fi barke Cheikhul Khadim, moo ko ñu ma bokkal sama ëtt bi yëpp. Ñun ñëpp ñu ànd rek liggéeyal suñu borom.
Dëgg la. Aja père, nuyoo bi am na solo, mais père, bu ñu bëggoon xam kañ nga dugg ci li nga xamante ne mooy média, lan nga ñuy wax?
Waaw, man média dafa mës a nekk suma passion depuis bi ma nekkee xale, nekk école. Dem naa sax bu gaay daan football wala bu gaay daan def dara, dama daan toog di ko rapporter. Boobu maa ngi jàngee école Mars, ñu gën ko xam école Grand F2. Jaar ci Marème Guissé, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, Moussa Ñang, Baye Ñang, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Moussa Bakayoko. Boobu directeur bu ñuy wax monsieur Ndoye moo fi nekkoon te dëkkoon Wakaam. Ndeysaan, su ma daan wax daan ma yow moom tôt ou tard journaliste ngay mujj doon, ngay mujj doon ji wala nga doon nitu média. Yàlla def ma ñàkk réussir ci école, génn jàng métier comme ñëpp. Beru métier ñaw ñaw rek laa mën ni nga ma gisee nii.
Da ngay ñëw kon.
Ñaw du ma ci morom kenn. Yàlla def may ñaw. Bu làmb masaana am boobu, ay mbapat ñoo fi daan am boobu. Boo xoolee promoteur yi fi nekkoon daan tëgg mbapat sax, lu ci bëri gisatuma leen. Boobu Xaadim Fall production moo nekkoon parcelle, daan tëgg terrain église. Ñoom Modou Lo, ñi ñëpp tëgg na leen. Ñoom Malick matérialiste, boo xoolee ca boobu temps, ñoom Baye Mor Gaynde, ñoom Pape Mourlo, ñoom Lastander, génération boobu yëpp moom ma leen daan tëgg ba ci ay ñoom mbës tey. Yàlla def moom mu nekkoon fii ak beneen promoteur bu ñu naan Manu production. Manu production moo nekkoon Grand Yoff xaar Yàlla. Tey Yàlla def na tey mu ngi États-Unis. Moom itamit daan tëgg ay làmb ba Tina ñëw fekk si ko, suñu benn jigéen Tina ak ñoom Baye Sidi, ba ci Aïcha Diallo. Boobu man maa daan téye micro central ak les jeunes promoteurs.
Macha Allah.
Waaye li ma boole ak média, ginnaaw làmb yooyu, boo ma saan tëgg, man boo ma wooyee da nga may fay 15 000 wala 20 000. Boobu ñoom Soda Wade, ndeysaan, sama xarit, ñoo fi nekk. Ñoom ñoo yor way yi. Dañuy fay ñoom Soda, fay ñu. Ñu nekk nag ci làmb ji, sonn ci lool lool. Joxal Chérif mu naan, naanal, naanal, naanal.
Non, naanal père.
Non, non, naanal.
Non, non, naanal rek.
Non, naanal, xool, vous êtes mes invités. Xam nga émission buur moom day neex.
Dëgg la.
Ba Yàlla mi dara teewul.
Waaw.
Sama jigéen, sama xarit Fatim Diop da baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna.
Dëgg la.
Fatim Diop da baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna.
Amiin.
Fatim laa dajeel ci benn mbappat boo xam ne les jeunes promoteurs yi de Grand Médine ñoo ko doon tëgg. Keroog góor gi Pape Malick Guèye mi nekk seen TV ci mbaboor mi, moom mu njëkk a woy buur géwél jour boobu.
Dëgg la.
Fekk géwél yi daje fa, ku nekk ñu jox la nga wax.
Ma jël micro bi wax, paa bi li ma wax marqué ko. Mu ne ma: léegi xam nu ñuy def? Ma ne ko, mu ne ma rapportel combat yi. Tey damay toog di seetlu bés que tey tuddee naa la Bour Gueweul. Alaaji Malick Guèye, waaw, yal na ko Yàlla yokk wér, góor gu baax. Fatim gis ma fa ndeysaan, doom si Yàlla si. Ne ma bu subaa dama am émission rajo Afia bu ñuy wax Pays Mbëri, man ak May Ngoone Fall ñoo koy def. Yàlla mi dara teewul, ma ñëw ci émission bi, émission bi toj. Auditeurs yi réclamé ko quoi, ne ko buur foog mu ñëwaat samedi. Samedi ba ca topp mu invité waat ma, invité Tafatine ak Père Boy Bambara. Boobu je me rappelle, Tafatine ngi nekk boy bu ndaw keroog sol men t beeg si ba fii.
Bu mu lay wax suba na nga ñëw rajo ba, amoo woon benn pression boo xamante ne?
Non, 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 parce que déjà je savais que Yàlla sunu borom miy defal nit am na lu ma defal, mooy la verbe facile. Mooy li may wax sax balaa muy gën a neex gën a jub, ma bañ ko préparer. Mooy man même su may def une émission sax, su ma amoon daggitu feuille bu ma ci bindee dara rek, damay gàtt. Donc man je préfère dem ak suma xel. Ñu ñëw, émission ba neex. Fatim ci mbaaxam ne ma dama bëggoon chaque samedi nga ñëw di ma accompagner de 10 heures à midi. Ma ne ko amul problème, comme def ma dara, Yàlla baax na. Bay def samedi bu jotee may ñëw, man Fatim Diop da baax, As Thiam ndeysaan, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba un jour góor gi Habib Diallo, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, papa ñum firi Diallo, ñuy dem juma. Boobu ndom si Yàlla si Souleymane Jules Ba mu ngi dund, moo nekkoon directeur rajo Afia. Ku baax moom tamit ndeysaan. Paa bi dajeeg moom ne ko xale bi am na talent ci micro, donc jël leen ko, man xam naa ni mën na def leneen lu làmb.
Waaw, mu ngi la doon bàyyi.
Waaw, góor gi Habib Diallo. Jules ne ma kon demee na nga fi ñëw. Bismillah. Te lendemain bi ma ñëw fekk fa penn ngaanu sugu ndeysaan, kon directrice de programme, l'actuelle directrice de la rajo Afia. Pare na ma léegi lan nga ñuy propose? Mu ne ko man de comme Grand Yoff laa dëkk, dafa am benn émission bu ma xalaat bu ñuy wax Wax ji. Mu ne ma wax ji naka la? Ma expliqué concept bi tout, ne ko daal bëgguma mu génn Grand Yoff. Penn ma bu ñu la taaloon léegi studio bi léegi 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 nga def bande annonce. Ma ne ko amul problème. Ñu taal box yi, ma def bande annonce bi presque ci 3 minutes. Émission boobu génn, ñëw def tabaa boo xam ne waa Grand Yoff dem nag ba lundi moom fu 20 heures jot see moom.
Duñ ko tardé.
Duñ ko tardé. Li moom booleeg média, ma nekk ci rajo communautaire ak ay conditions yu métti, mais teewul toujours ndeysaan suba directrice daan wax ñaw fa nekkal kii dina xëy bàyyi leen fi, parce que ambition ak gëm-gëm bi mu dee moo yombul. Wala nga nekk ci rajo boo xam ne pendant 4 ans di borom kër, yor soxna, yor ay doom, doo fay ak foofu weer bu dee. Te jamais j'animais pratiquement plus de trois à quatre émissions par semaine. Émission commerciale ak partenariat yi, partenaires yi man lañ daan choisir pour ma def ko.
Ndeysaan. Père, tey jii nii defoo kon formation.
Déedéet.
Li nga doon tey don la boo xamante ne Yàlla dala ko may. Yan difficulté nga ci mus a rencontrer?
Waa, xam nga média ak difficulté ñoo ànd. Rajo Afia dund naa fa ay coono comme tout un chacun. Bi ma nekkee Sénégal aussi dund naa fa ay coono, mais ay coono yu positif. Ndax xamoo tey nga nekk ci benn site bu bëgg a jóg am place. Man maa daan def làmb, maa daan def religion, maa daan def politique, maa daan def tout ce qui est émission vidéo. Donc c'était un peu difficile. Mais teewul dama gëm ne que à travers lii may def damay jàngale, te lii may jàng nii bu subaa dana ma servir. Mais ay difficulté ci support médiatique mënul ñàkk, muy man ak suma morom.
Musoo toog ba benn yoon, toog ba benn instant nga ne li may def nii di sonn ci li nga xamante ne mooy média bi, est-ce que jarul may bàyyi? Musul am?
Non, man dama mës a gëm ni que lépp lu ma doon def dinaa ko bàyyi ndax média. Man loolu laa gëmoon. Dama gëmoon tamit aussi ne man lu ci bari sama àdduna ëllëg fa ma ci bëgg a yegg, média moom fu ma yeggale. Ndax dama teel a sentir fibre boobu ci man depuis may nekk xale.
Je savais que ni que man nitu média lay doon. Je savais que ni que li ma mën a amee ëllëg sama àddina, lu ci bari à 90 % média moo ma koy may. Moo tax lii musuma ko fowee.
Lan la la may loo xamante ne tey jii nii di nga ñu ko mën a expliquer, loo xamante ne tey jii sa fierté la?
Alhamdulilah, mooy lu lépp lu góor di am rek, Yàlla dimbale na ma ko. Du ma lim nag, waaye lépp lu nit ku baax di am rek, Yàlla sama borom may na ma ko, ma di ci sant Yàlla. Xam nga Sénégal des fois day wax erreur. Gis nga Bombardier musul yàq laam, bu ñu wax de dëgg rek. Bombardier aussi musul arrière ci làmb. Donc su ne dafa gaañu rek, dafa gaañu, te ñun ñëpp gis nañ image. Combat bu neex la doon doon, parce que Tapha Tine mii ma gis, Tapha Tine bii ma gis, c'est un futur roi des arènes.
Moom Tapha Tine.
Tapha Tine, te nañu bàyyi xel lu baax ci li ma wax. Dafa toll ni ci guddi yoo xam ne daanati ko dana jafe. Xam nga punkal bu demee ba xam li koy daan, bu ko bàyyee rek daan ko dana jafe. Te Tapha fi mu nii xam na li ko doon daan, moo tax mbër dootu gaaw daan. Bombardier, il est proche de la retraite, mais bu sañoon terminer carrière am en beauté aussi, ndax bokk na sur les rares champions yi nga xamante ne que li mu jot defagum ci làmb, dégg deux fois roi des arènes.
Loolu yombul.
Yombul. Ak hygiène de vie bi mu am, la moo ko mooy respecté ak fonk li muy def. Donc combat bu neex lañ doon assister keroog, ndax Bombardier du arrière te Tapha Tine aussi du arrière. Waaye jaam beeg bëgg-bëggam, Yàlla ak ndogalam. Di wax félicitation à Tapha Tine, waaye di wax massa Bombardier tamit aussi, il n'est pas démérité. Sénégal yëpp comprendre nañ ko te gëm nañ ko, ndax xam nañ ni musta yàq lam.
Tapha Tine jóge foofu noonu, gars yi di ko proposé ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2, ndax ñoom ñaar actuellement làmb la.
Waaw, bu dee ci wàllu bor, Lac de Guiers dafa ameel Tapha Tine bor. Mais man su ma yoroon Tapha di ko coacher, conseiller wu ma ko mu dal ci Lac de Guiers ndax mën na fa juum, te bu fa juumee dafay redémarrer waat li mu jotoon a entamé.
Day dellu à zéro.
Waaw, fi mu ne nii Tapha li muy yopp ak di ko xaar mooy diggante Modou Lo, Boy Niang.
Boy Niang.
Mooy li ko gënal. C'est son souhait, quel que soit l'issue du combat. Ndax Tapha it, guddi yi mu toll ak fi mu jaar ci làmb ak li mu jot def ci carrière, nekk roi des arènes rek la bëgg nag, ndax bool mosu ko am. Donc gëmuma ni que dina feresuwaat tuuti Lac de Guiers 2, nga xam ne un combat risque lay doon. Donc ñaar mooy mën a am: revanche am contre Ama Baldé, combat bu neex lay doon, wala soit que su ma doon moom, mu muñ tuuti xaar Boy Niang 2, Modou Lo.
Kon mu jël Ama moo gën a yomb ci moom.
Nu mu yombee? Ama Baldé daf ko daan, bor la, te ku ne xam na ni défaite boobu bokk na ci défaite wala mooy défaite Tapha Tine bi ko gën a metti ci dundam. Te lu mu mën a am guddi mu toll, bëri ak Ama Baldé moo ko gën a la.
Ko revanche boobu ñor na.
Ah waaw, war na mën nekk. Au moins li ciy lacune bi mooy que Ama mu ngi avance su Gris Bordeaux, mu ngi avance su Modou Lo, te aussi dafa blessé. Donc xanaa ñu xam issue yooyu. Waaye gëm naan daal Tapha su ma doon moom, mu taaxir lu tuuti, ndax il est à deux pas d'avoir l'opportunité de lutter pour un maanaam pour un couronne.
Ñoo dégg Lac de Guiers naan Tapha Tine bis bu jëlee avance bi dina ko rëcc.
Waaw, mën na nekk. Xam nga Papis moom day mbër moo xam ne moom tamit koo xamul dégg nga ko. Mooy dafa mën a rey ndaanaan Lac de Guiers 2, parce que li muy bëri loolu lay bëri te du ko changer, te pourtant loolu moo ko tax a doon champion.
Kon avec son calme il est dangereux.
Non, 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 il est très dangereux, mais looloo ko indi fi mu yegg si. Lac de Guiers mbër mosu koo daan ba jaaxal ci kaw.
Dëgg la.
Donc xam na li muy def. Mais conseiller ma man buur laa wax Tapha Tine mu jàdd foofu. Du dañ koy jàdd mu daan, mën na daan ko, mën nañ ko daan. Mais si toutefois que Lac de Guiers 2 daan Tapha Tine sur ce combat là, Lac de Guiers moom mooy am opportunité xaar ñële.
Ka lay xaar?
Ah, xaar combat royal. Booy fi mel ni koo fi gis laa la wax. Benn tànk la bëgg a teg teggi am nekk roi des arènes.
Roi des arènes.
Lac de Guiers loolu moo ne ci bopp bi. Tapha Tine loolu moo ne ci bopp bi. Donc te ci léegi lañ ko mën a amee. Donc ku ci nekk li ngay def da nga koy calculer.
Ku ci nekk li nga def da nga koy calculer de A à Z, ndax erreur bu ndaw boo ko defee rek, Yàlla mën na la nattu ba dootu amati benn chance. Te fi mu ne couronne bi mu ngi ci diggante, mu ngi ci loxoy Modou Lo, mais ci weer yooyu jëm mu ngi ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Te Tapha Tine am na opportunité dal ci Boy Niang. Lac de Guiers 2 mooy wut beneen raccourci daan fi benn ndaanaan pour mën a am opportunité boobu.
Am na solo, père. Doo dem te du ma la laaj ci li nga xamante ni mooy crise entre xarit ak xarit. Tey jii bu ñu amee problème, ku si nekk nan nga war a taxawoo sa morom? Comme que léegi jamono ji nekk nii, wuli pande bi bëri na, ku si nekk da ngay jot ak nit nga dem toog di yàq deram ak yooyu noonu. En tant que porteur de voix, ban message ngay lancé ci loolu?
Waa, xam nga, bu ñu nee baatu xarit rek, d'abord li war a dugg mooy sincérité. Wolof dafa ne xarit dana gën doomu ndey. Ah, ñun bokk loolu lañ ñu ci loolu lañ yore, mooy sa xarit sa doomu ndey la. Ci benn wet gi nag, xarit tamit amatul, ay àndandoo ñoo am. Lu dëgg, xarit mooy ki nga xam ne lu ko naqari naqari la. Waaye li Cheikh Modou Moussa naan sab xarit munta xaritoo sab noon, mooy dañuy ànd man te Chérif maag yow, booy bii di sama ennemi, man nga wëlbatiku mu doon sa waay, nga doon sama waay, mënta ne. On ne peut pas aimer une chose et aimer son contraire. Beneen bi ci des mooy nit bu dee da nga ne sa xarit la, da nga koy ëmbal sutura. Waaye Sénégal léegi sa xarit yi njëkk a weere mooy ñi nga jàpp ne que ñoo sa xarit, ñoo la njëkk a weer, ndax ñoom ñoo ñëw dugg ci sa biir ba nga wóolu leen, defe ne ay xarit lañu, ba wax leen seen bopp, bu ñu génn weer la. Moo tax des fois li ñaan li tubaab naan être seul, maanaam vaut mieux être seul que d'être mal accompagné. Mooy des fois nga yem ci sa bopp yow ak sa njaboot, daf lay muccal, ndax ñi ngay jàpp ni que ñëpp ay xarit lañu. Bu njëkk nit du bari xarit. Man sama papa dund naa tey ba ni ma toll ni benn nit laa ko mos a xamee ne mooy xaritam. Man mii sama xarit boo leen tànnee matuñu ñaar. Donc noonu la nit di xaritoog nit. Le reste yëpp du ñu ay xarit, ay àndandoo lañu.